Mbokk yi ak xarit yi, différence entre Ousmane Sonko et Macky Sall, lu leen wutale? Ñu àndandoo déglu ki nga xamante ni kii mooy le premier ministre Ousmane Sonko, déglu Macky Sall, kaddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ci wàllu gerte gi. Je vous en prie.
Aussi que acteurs yëpp yi jënd gerte ñëw, parce que comme production bi day yokk, mais gouvernement xam nga du moom mooy jënd gerte. Je suis allé en Chine obtenir que la Chine importe de l'arachide.
Man damay rus bu ñu nee tey chinois yi ñu ngi ñëw jënd gerte gi.
Kon moom reconnaître na ni 7 ans yi mu jiite Sénégal, industrie doonul yitteem.
Suñ ko transformé woon fii, créer de la valeur ajoutée, ci lañ ciy am dara Sénégal, exporté, am des devises, mën a dugal xaalis.
Kenn mënul développer am réew sans industrie, amul.
Chinois yi bu ñuy jógee Chine ñëw dugg ci àll bi di fanaan ci village yi, ngeen foo ne caaxaan moo leen tax a jóg. Dañoo xam ni c'est une mine d'or. Filière arachide bi, contrairement à ce qu'on nous dit, lu baax la, parce que huile arachide moom ak huile de tournesol, c'est les deux huiles yu ñu recommandé Organisation mondiale pour la santé pour kuy togg togg bu yàgg. Ñun xam nañ ni ñii bu ñuy togg diggante sóor rosi nangam nangam ñoo gën a gudd togg ci àdduna. Donc huile bu baax la ñu am, mun nga.
Mbokk yi, déggandoo nañ Macky Sall li mu wax: gerte gi nguur gi mënu ko jënd, il faut ñu ubbi, ñëpp ñuy jënd ci gerte gi ñëw jënd, moo xam chinois yeeg ku mën a doon, ñëpp nañ ñëw rek daal day jënd. Ousmane Sonko, dégg nga ko lim la wax ci wàllu gerte gi. Xam nga loolu daf ñuy wan rek gis-gisu président Macky Sall ak gis-gisu ki nga xamante ni kii mooy Ousmane Sonko. Gis-gisu Macky Sall mi ngi yem ci gerte gi, bay ko jaay ko, foofu la gis-gisam yam, bayal jaay, point, bay jaay. Ousmane Sonko ñëw wax la ne la gerte gi liñ ci mën a def ginnaaw buñ ko bayee ba pare, liñ ci mën a produire, liñ ci war a mën a def, loolu yëpp di loo xamante ni bii tey da nga ciy créer ay société yoo xamante ni ñooy transformer yëf yi di ko defar, lu ca ne mën a jur loo xamante ni bi lu extraordinaire la. Mais yow sa xalaat ak sa gis-gis mi ngi yem ci mbay jaay, mbay jaay, point. Xoolal li nga xamante ni bi moom la mën a indi ci ay liggéeykat. Loolu mooy vision nit. Xam nga sunu différence entre ñii ak ñii fi toog tey. Dama seetaan Bibo Bourgi, Maïmouna Ndour Faye moo ko invité woon ci benn émission, mu expliqué, mu ne Macky Sall laataan muy fay falu président 2012, biñ ko falee, laataan Conseil constitutionnel di oto di joxe li nga xamante ni bi di confirmer résultat yi ñuy Macky Sall laataan muy prêter serment, nee na Macky Sall da ko ñëw di ko féliciter. Macky Sall ne ko dama am problème mu xaalis pour fay weer yi, ma bëggoon nga wax Nicolas Sarkozy mu jàppale ma ci. Nee na jamono jooju Nicolas Sarkozy moo nekkoon ki nga xamante ni kii mooy président. Ne ko dafa soxla plus de 200 xawma 80 millions d'euros yoo xamante ni bi moom la soxla. Loolu mooy li mu soxla, te prêté gut serment sax, ñëwagut sax bañ wan ko yëf yi nu yëf yi demee, xamagut sax exactement, defagut état des lieux, xoolagut. Mais Macky Sall ma ngay leb xaalis di dugal ci di wax ne nañ ko jox nangam. Xoolal, xoolal, xoolal loolu nga xamante ni bi muy révélation bu extraordinaire boo xam ne Bibo Bourgi def na ko laataan muy prêter serment, laataan muy def kii. Macky Sall tàmbali na moom leb. Moom dañ ne ko yaay président rek, bor lay xalaat.
Seen différence nag mi ngi toll ci ñii dañu gëm ni alal ji nga xamante ni moom lañu war a liggéeyee réew mi, mi ngi ci réew mi. Ki gëm ni alal ji mu war a liggéeyee réew mi mi ngi bitim réew, kii gëm ni alal ji mu war a liggéeyee réew mi mi ngi ci réew mi. Lu tax ñu ne alal ji mu war a liggéeyee réew mi mi ngi ci réew mi? Xam nga wolof day wax benn baat ne ku log sa sànqal ëmb sa kersa. Imagineel kuy soog a falu séq ak lu mel noonu sa naataango président. Nee na moom bi mu demee wax na ko Nicolas Sarkozy, Nicolas Sarkozy woo ministre des finances, ñu ne ko loolu mën na ne ñu débloqué nangam ci xaalis jox Macky Sall. Donc Macky Sall déjà nekk na otage France. Ñii nag dañu gëm ni lii nga xam ni moom la ñuy bàyyi, alal ji nga xam ni Sénégal mi ngi koy perdre te waroon ko mën a am, doomu sénégalais yi di ko def, alal jooju bu ñëwee jaar ci lu sell, ñu yor ko yorin wu sell rek, war naa mën a développer réew mi. À chaque fois Ousmane Sonko da koy wax, di wax ne li ñuy defaree réew mi, c'est pas que ni ay FMI ak ay kii xaalis yooyu, donte sax mën nañ ko loolu, waaye mi ngi ci biir réew mi. Loolu nag mi ngi dépendre ci sénégalais bu ne xam li ko warloo ak réewam, parce que ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew amuñu problème, parce que ñi ngi nekk ci réew jàmbur, ñi ngi xam li ñuy fay ci ay taxes ak lu ni mel. Ñun ñi nekk ci biir réew mi nag, il faut que loolu ñu nit ñu def ko ci sunuy bopp, xam ne liy doxal réew mi ci ñun la. Parce que bu ma toogee am loo xamante ni bi dama ko war a kaas, wax ni tëli bii sàngam baaxul, hôpital bi lii war na am, lii war na am, war nañ am fii lii, war nañ am fii lii, loolu yëpp dafa war a fekk ma xool sama bopp ndaxam man wàccoo naa ak réew mi. Loolu mooy différence ñi nga xamante ni bi ñoo ñu doon jiite ak ñii ñu jiite tey. Ñii ñu jiite tey dina am lu bari yoo xamante ni bi xam naa réforme yi bu ñëwee dana am yu bari yoo xamante ni bi sénégalais yi war nañu ko teel a tàmmal seen bopp, xam ni liy développé réew mi ci ñoom la nekk. Kenn ku nekk am lu la warloo nga wàccoo ak réew mi. Loolu dafa am solo, loolu lu am solo la. Te jàpp naa ni li nga xamante ni bi mooy gis-gis yi dafa am lu koy doxal. Gis-gis yi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko wax ci gerte gi ak xalaat bi mu ci am bu war a wuteeg bu Macky Sall. Ñoom Macky Sall dañ doon gérer rek pour fay weer. Ñii nag dañu bëgg a gérer pour fexe wutal ndaw ñi liggéey, créer environnement boo xamante ni bii tey sunu ndaw ñi dootuñu envier beneen dëkk. Loolu nag li koy tax mu mën a ne, faw ñun ñëpp ñu xam ni kenn ku ci nekk danga ci am lu la ci war. Kenn ku ne, bépp sénégalais, sénégalais bu ne dafa am lu la war ci lool, nga fexe la la warloo loolu nga def ko. Bu ëllëgee bu ñuy dem bay def bilan, ñu ne ah, def nañ 5 at. Balaa ngay déglu bilan wu président Diomaye Faye mu di ko wax, yow nga def sa bopp sa bilan: ndax man li ma warloo réew mi def naa ko, muy lan? Ndax taxe yi ma war a fay yépp maa ngi koy fay? Surtout fois que ni nga ne taxe yi ma war a fay yépp fay ma ko, am na fii fu ma njaaba jalle, am na lu ma def ni, am na lu ma def ni. Bilan bu ñu la jox na nga ko satisfaire te xam ni sa bilan lañ la delloo. Waaye surtout fois que ni man sénégalais bu nekk mën a toog xayma ne ah, man de def nañ 5 at, ci 5 at yi de wàccoo nag lépp loo xamante ni bi waraloo na ma man ak réew mi. Nga toog nag déglu ñoom ñi nga xam ne ñoom nga dénkoon, ndax wàccoo nañu ñoom ak yow. Nga déglu xool seen bilan, nga ne ah, wax dëgg fa Yàlla de, man de def naa sama bilan, wàccoo naa ak réew mi. Waaye ñiit lii nga xam ni moom lañ ma wax ni moom lañ def, Lépp loo xamante ni bii jëloon naa ko muy sama dërëm dugal ko de, yëg naa ni def nañ ko foo xamante ni fii mi ngi nii ma teg ci sama bët, te lii ñu ma wax convaincre na ma, kon sama carte bii danaa leen ko delloo. Sur toutefois que ni convaincre luñ la, nga ne ah, danaa seet keneen parce que man li ma war lépp def naa ko, waaye nag jàpp naa ni lii ñu wax am na loo xamante ni bii waroon na leen te defuñ. Loolu mooy sénégalais bu normal. Donc ñun ñëpp dañu war a taxaw fexe wàccoog réew mi bu 5 at yi. Mais 5 at yi li ci garaaw mooy c'est que dañuy def 5 ans, sénégalais yi di déglu état bi naan waa léegi nag 5 ans bi lu mu fi def, mais yow loo ci def ci 5 ans yi? Parce que man de wax dëgg fa Yàlla dama jàpp ni depuis que ñu voteel ñii ba pare, war nañu commencer ñun ñëpp ñu xayma, jéem a fexe accompagner leen. Accompagner leen nag du da ngay toog rek di wax, waaye ci lépp lu la warloog réew mi nga fexe ko mottali. Loolu vraiment bu ñu ko defee rek, jàpp naa dinañ am réew moo xamante ni bi réew mu normal la, danañ am réew moo xamante ni bi tey suñuy doom dootuñu génn di daw di dugg ci géej gi ak a dem ci yeneen dëkk, déedéet. Waaye jàpp naa ne bu boobaa nit ñay jéem a daw ngir wutal ci Sénégal, daal ne dëkk la boo xamante ni bii kat wax dëgg fa Yàlla dëkk bu neex la, dëkk bu baax la. Loolu mooy li nga xam ni ci lañ war a taxaw ñun ñëpp. Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di rafetlu bu baax ànd bi nga xamante ni bi yéen a ngi koy ànd ak ñun samedi bu jot ci waxtu wi. Ñuy joxante dig daje incha allahu rabbi beneen samedi ci kàttanu borom bi. Jërë ngeen jëf.